Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, asxaab almaali, saadaatu alulama, samaahatu shuyuux, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu si waat na ak yéen ci seen émission bi ñu tudde waxtaani koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene ci feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dolle ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala yal na dolle faj aajo yi, tegi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yegul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam, yàlla nu Yàlla gën a téyel boppam bi jaahisil wujudi wa alami shuhud. Yàlla nu Yàlla boole ci jaamam yi mu gërëm, yàlla na Yàlla boole ci jaamam yi mu nangu seen koor ak seen muri koor ak seen azaka. Yàlla na Yàlla boole ci jaam yi mu nangu seen julli ak seen istighfar ak seen salaatu ala nabi. Li Yàlla diggee ci ay may ak xéewal ak teraanga, yàlla na Yàlla boole ci jaamam yi mu koy defal bi rahmatihi ya arhamar rahimin. Jàmbaar amul, ku ñu dimbal rekk am. Yàlla na Yàlla boole ci siddiqina ya, way dëggu ya, boole ci saabirina, way muñ ya, boole ci saalixiina ya, way baax ya sell te mu ñoŋal leen seen bopp. Yàlla na nu Yàlla boole ca ñoom. Yàlla na Yàlla raxas sunu xol yi ci nafiq, raxas sunu xol yi ci siis ak soxor ak bëgg àddina ak keñaan. Yàlla na Yàlla def sunu xol yi xol yi weex tàll, set wicc, yéene ñëpp jàmm, bëgg jullit yëpp, sopp ñëpp, képp kuy être humain Yàlla def la ci sunu xol ñu bëgg la ni ko Yàlla soppe te bëgg ko, te bañ képp kuy yéefar mbaa nga naafiq. Yàlla na Yàlla tàggat sunu cër yi, tàggat sunu xol yi ba ñu mën di jaamu Yàlla physiquement, moralement. Lépp lu ñuy yëg yàlla nañ ci yëg Yàlla, lu ñu dul dundit Yàlla na Yàlla buñ ci dund lu dul Yàlla. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, Yàlla nga nu ko defal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sunu giirug dund ba nu fi jóge yàlla na yeex. Yàlla bu nu fi waxati lool naqadi yow Yàlla, Yàlla bu nu fi defati lool naqadi yow Yàlla, Yàlla boo nu topp ci dara, Yàlla bu nu wisit ci dara, Yàlla nga may nu qabul zahiran wa baatinan bi jaay sidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Koor gaa ngi di dem, Yàlla na demee sunu bàkkaar yépp ak sunu ayib yépp ak sunu sikk yépp, Yàlla na ko koor gi demee, bàyyi fi leer ak njub ak maandu ak muñ ak dimbalante ak xol bu leer naññ set wicc, yéene ñépp jàmm. Yàlla na nu bàyyee loolu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Tabaarakallaahu, tey nag daa mel ni mooy sunu mujjug émission ci shahr Ramadan al mubarak, ci gunge koor. Yal na Yàlla nangul nu, boole nu nangul ñun ñëpp rek. Waaw, tabaarkalla. Xam ngeen ne bi ñu tàmbalee ak yéen ba léegi, noo ngi woon ak yéen ci histoire yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy siira. Toppoon ngeen ñu ci gàddaay ga, bayaatul aqaba waa Medina. Toppoon ngeen ñu yoon wi, lu ko dal, ku mu fi dajeel, lu mu fi wax, lu mu fi siq ak nit, lépp déggoon ngeen ca lanu ci indi woon. Déggeen ngeen waa Medina tam nañu ko teeroo ak nanu ko dalale. Déggoon ngeen xare Badar, kañ la tàmbali, nu mu tàmbalee, lu ko sos, fu mu mujje, ndam li mu ci am, dégg ngeen ko. Dellu ngeen nag Uhud bi nga xam ne moom la ñu mujje, muy xare Uhud. Uhud mooy benn montagne bu nekk Medina, muy benn képp bu fa nekk, sut yëpp ñu tuddee ko benn bi, muy Uhud. Wala xare ba bu amee woon, tabaarakallaa, déglu ngeen itam na mu mujje. Ginnaaw dégg ngeen ni mujje nag, tey ñu fas yéene nag tënk la nga xamante ni moom lañu doon jàngat ci mbir mi.
Xam ngeen ni xare boobu ci lay fi fin. Am na leneen lu ko lal, ndax ba mu ñibbisee am na yeneen noon yu fa ñëw préparé, muy yahud yi nag. Foofu lañu waroon ubbi page ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, moo Kaabul Ashraf, ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne nii ak ñoom Labib ñi nga liggéeyoon, ak ñi doon complot, ak ñi doon wax ci suuf di wax ca kaw, ñii di naafiq, ñii di yéefar. Foofu lañu waroon ubbi paas nag, fas yéene dugg nag ci Bani Qurayda ak Banu Qaynuqa ak Banu Nadir, ñooñu nga xam ni ay yahut lañu te bañ lislaam lool. Waaye comme waxtaane koor la tudd te koor a ngi jeex, dañuy jéem a teg suñu baaram foofu incha allah, te tënk li nga xamante ni moom lañu ci jàngat suñu kem lay dégg. Xam ne bi nga xamee ne xare bi jeex na, waa Quraysh dañoo ñibbi Màkka, jullit ñoom tamit ñibbi Madina. Waaye bi yéexee tàkk, Abi Sufyaan dafa dawal fasam ñëw ba ci jullit yi, daan leen: ayna abi Kabsha, ayna Abi Quhaafa, ayna abi Umar ibnul Xattaab, yawmun bi yawm, ala inna al ayaama duwal wa inna al xarba la sijaal wa hanzalatun bi hanzalatin. Ana Abubakar, ana yonent bi, ana Umar ibnul Xattaab? Mu mel dañ ko ni ñoo ngi nii. Mu ne bis bu nekk bis lay fay. Xare de moom nii rek la. Xaw ngeen a dee de, xaw ngeen a dee de. Fu ngeen nekk génne leen, yéen ñëpp a dee tey. Ndax jàppoon na ni ñii mu tudd ñëpp dee nañu. Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ne ko: haza rasulullah wa haza Abubakarin Siddiq wa haza Omar ibnul Xattaab. Mu ni ko: ay la yéwén de, ñi ngay laaj ñu ngi nii. Man mii di wax yow de maay Omar ibnul Xattaab, Abubakar ngi nii toog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi nii toog. Dara day wokkuñu, lu wokkul deram daal wokkuñu. Mu ni ko Omar ni ko: wa inna qatlana fil janna. Fekk dafa ni ko: xanaa di ngeen am ngeen problème de, xaw nañ leen rey de, fi ne di ngeen toggi xewar. Omar ni ko: inna qatlana fil janna wa qatlaakum fi naar. Yéen de ñun ñu ngeen ñu reyal ñu nga ci àjjana yi biil di bundaandaat, waaye yéen de ñu leen reyal ñu nga ci biir safara di biil. Abu Sufyaan ni ko: loolu boo ko waxee day mel ni yéen da ngeen am ndam ci sunu kaw, te ñun ñoo am ndam, ñun ñoo am Uzza, yàlla ju ñu Uzza ñoo ko moom ak Laata, te yéen amu leen Laata, amu leen Uzza. Omar ni koy: yow, allahu mawlaana wala mawlaa lakum, ñun dañoo am buur am borom, ñun ki nu moom mooy sunu borom, yéen nag amu leen buur, amu leen kenn. Uzza xërëm la rek bu ngeen di jaamu, yéen a ko def ci seen loxo, defar ay dénk ki bant ak gattax ak i seng ak i ciment di nga tudde yàlla, sukk ci seen kanam di jooy, mata di mënta paase loolu. Ñun nag sunu borom mooy ki nu sàkk. Mu ngoog. Omar ne ko: maa ngi lay xamal nag yow Abi Sufyaan, sunu kilifa googu lu mun sant ci la ñu nekk. Nun xeexuñu ngir alal, xeexuñu ngir ndomba tànk, rey ñu kenn ngir jalgate ak àqi nit ci kaw suuf. Jaami yàlla yi ngeen colonisé, not seen xel, toog ci seen kaw, di leen defi jaam, di leen liggéeyloo, ñii am di am ba abadan, ñii ñàkk ku ne di ab di ñàkk ba abadan. Ki yàlla yónni ci ñun loolu la bëgg mu jeex fi takk, moo tax ñu ñuy xeex. Mu dig ñu ne ni ku ci dee ku nekk sa àjjanaa ngi lay taxaw, sa àjjanaa ngi lay xaar, ngërëmu yàlla ngi lay xaar. Loolu tax ñun ñuy xeex. Waaye ñun xeexuñu ngir ay bant ki kuur ki gën, xeexuñu ngir défendre ay intérêt xaalis ak capital. Yooyu yëpp da ngay dee bàyyi ka fi, xamal loolu. Abu Sufyaan daan ne ko: qum yabna al-Xattaab ilayya hatta ukallimuka. Yow Omar ibn Xattaab, jógal jàkkaarloog man ma wax ak yow, dafa am lu ma bëgg a wax ak yow, jógal nga jàkkaarloog man. Omar daal di ñu bëreet, mu ni ko: hal qutila Muhammad? Mu ngoog. Omar ni ko: allahumma laa wa innahu al-aan yasma'u kalaamuk. Mu ne ko: dëgg-dëgg yow, est-ce que reyuñu Muhammad? Ndax ñun doon dégg boobu nouvelle, ñu ne rey nañu Muhammad. Omar ne ko: dem ngeen seet fi ngeen ko déggee.
Muhammad de mu ngi nii, ay la yoon dara dalu ko de, mii nii de, te di la dégg it nag. Abi Sufyaan ne ko anta indi asdaqu min ibni Qumayha, dëgg-dëgg yow laa gën a gëm ci Ibni Qumayha bi nga xam ne daf ko rey. Abi Sufyaan ni ko Omar, xanaa seen néew yi de ni ñu leen def nii ak ni ñu daggat seen yaram yi ak ni ñu leen yàq nii, xanaa dina leen naqari de. Omar ne ko lool du ñu naqari ñun, yaram yi ci suuf la bàyyi ko rek. Yàlla dafa bind doomu aadama ci suuf, minha xalaqnaakum wa minha nuidukum wa fiha nuxrijukum min taaratan uxra. Ci suuf la ñu yàlla bind, ci kaw suuf la ñuy dox, bu ñu dee ci suuf la ñuy dugal, ëllëg ci suuf la ñuy dekkee. Li am solo kay mooy ruux mi nga xamante ne mooy valeur. Li tax ruux nekk valeur, bi yàlla di bind nit dafa ne ko dinaa jël li bokk ci man def ko ci moom. Loolu rek la ñuy défendre ba ruux bu delloo ci boromam, sunu borom gërëm ko, mu gërëm sunu borom. Te loolu mënul am loolu mukk lu dul bakkan mi ngi taxaw di matérielu iblis, di ko jiite, di ko diriger, di ko def loolu naka su loolu noonu. Am na ruuxi nit yoo xamante ne ñoog ruuxi bàyyi maa yem, yëguñu yàlla fenn, dunduñu yàlla ci lenn. Loolu nag la ñuy bëgg a génne toskore googu ci biir xolu nit ñi, def yàlla ci biir xol yi, ñu yëg yàlla, dund yàlla, ba bu ëllëgee bu ñu demee yàlla ni yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi. Loolu rek tax ñuy xeex. Waaye yaram yu duuf, yaram yu daggul, yaram yu amul góom, yaram yu amul léget, bët bu patt, loxo bu dagg, yooyu taxul ñuy wax. Yooyu yëpp day delluwaat ci kaw suuf. Abi Sufyaan ne tekk ba mu ne ko est-ce que mën naa la jox rendez-vous ñu dajewaat déwén Badar? Omar ne teg, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko sëñ ko nekk waaw. Omar ni ko waaw. Omar ni ko waaw. Ni ko nag bu déwénee ca waxtu wi nañ dajewaat Badar, ñu seetale suñu combat ndax desul, des na. Waaye waa Màkka ñibbi nañu. Wax si mi nga xam ne moo reyoon Hamza mu ngay wër Màkka rek di wër na Uhud. Ok, Uhud kay lii laa fa def, ay maa rey Hamza de, ni ma ko def kay dama ko def nii, laa ilaaha illa. Yéefari Màkka di xaqataay daanu ba sexi gën di tux ak a def yu ñaaw. Hamza ne seen biir moom kay dégg man Hamza sax wax siiw ah nii seen man maa def lii, ba nu defee lii, ba ma sànnee xeer wa kay dama ko jam mu dëgg ci dënn bi, ma ñu buddi ko, ma def lii, ma def lii, gaa yi xaqataay bég bëgg bëgg bég ba mujj dañoo mujj may feet sax gaa yi baal. Wax si daal ne xaay ma tegal leen ci leneen. Yonent bi seen waa ji dañu ko xaañ ba mu miir daanu, dañu ko xaañ sànni ko xeer. Jullit yëpp dañu mujj daw wëqit, ñu topp seen ginnaaw di leen dàq. Ñuy lan? Ñu ne waaw, mi daw wëqit lañu de bàyyi fa seen dàll. Xaw nañoo dee de, billaay dootuñu ko dolli de, billaay seen bis bii xaw ma lu ñu doon, lu ñu waroon Badar, waaye bii seen bis bi dootuñu ko dolli de. Ndeysaan mu metti lool, metti lool. Mu mel nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni nañu dajale néew yi suul leen, nañu jiital ñu mokkal alquran, nañu leen suul ñaar ñaar. Ki mokkal alquran toujours na jiitu ci pax mi. Gis nga ki mokkal alquran toujours martaba bi muy am ci kanamu yàlla, ki mokkalul alquran du ko am. Ñu suul ñett ñett, suul ñaar ñaar. Ndeysaan wallaay affaire bi metti lool, affaire bi tar lool. Ñi dee ci xare bi kenn du leen sang, ndax seen deret ji mooy gën a xeeñ parfum misk ëllëg ci kanam sunu borom subhaanahu wa taala. Dëgg la melokaan deret la yor, waaye ëllëg ñoom dañ leen di xàmmee. Gis nga waa ahlu badar, ñooñu ñoo ëpp martaba waliyu jamono wu mën a doon. Waliyu jamono wu mën a doon, ñoom ñoo ëpp, ñooy ëpp martaba. Tabarakalla. Moo tax xam nga booy dégg sëñ bu mag bi, sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ba muy wut martaba bi gën a rëy, te ñu ne ko dencal nañ la lu ëpp loolu, waaye fii nga nekk ci Tuubaa, nattu gi nga xamante ne moom lañ lay nattu, sànq lañ sax bu la màttee nga faxas ka, mooy ñàkk nga daraja jooju. Beneen ba ci Tuubaa gi yàlla aar na ko ba rus ko lool, doo fi nekk mukk musiba di la fekk. Ñetteel ba mooy am na mag mu baax mu fi nekk, mu am xam-xam te yàlla jox ko cër lool, te boo sëñ Mbàkke bu sëñ jublu woon Xam nga sëñ bi dafa daan continuer rek ba Yàlla dogal li ko neex. Ci noonu la génne sax sanc Mbàkke, Mbàkke yu bari yi ngay dégg, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Baari, Mbàkke nanga, Mbàkke yu bari yëpp loolu moo ko waraloon pour rek am ci cër boobu. Bi ñu ñëwee, bi Jibril ñëwee, lii may wax nag maa ngi ko dégg si laat mu ñëwee ñu ko sa borom day nee na martaba bi ngay bëgg, mbooleem góor Yàlla yi ko doon wut yépp mujj nañu koo lajj, ndax prix bi dafa cher te ma ne su ko amee noonu. Sëñ bi ni ko waa jëmma ji de xaw ma ko, ndax binduma sama bopp ba mën a xam poids beeg ni ma koy mesurer, waaye lu jëm demee ak fit day bu ñu ma ko tegee dinaa ko nangu. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn mësul dégg ku mu duma mbaa ku mu dumalu mbaa ku mu fayonteel mbaa ku mu jëflanteel, ndax missionnaire la, te la mu doon doxi missionnaire képp moo ko mënoon doxi, moom ñu ko chargé woon mu doxi ko. Gis nga loolu nañ ci bàyyi xel ci sunu mag ñi nu am, du ñu n'importe quel ay nit, Yàllaa leen may li ñu am, chargé leen mission, Yàllaay bëgg ay ci ay jaamam ñu ko liggéeyal, mu jox leen ci trangaam la ko neex ci ay jaamam. Loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu tax bi mu demee ba ñibbisi wax ni ilayya qaadallahu maa lam yakun wala yakun abadan li mumkin. Loo ci man kenn mënu ci dara. Te gàtt xel ak nar a texee dee ngi ci seet wàllu yu Yàlla wu liggéey ba Yàlla may ko teraanga, ngay taxaw di wàññi teraanga ji mbaa nga taxaw di ko xeeb ak di ko sous-estimer, nar a texee di foofu la tàmbalee. Yàlla bu ko kenn mimal dara, lépp la man, te teraangam amul ko weex, amul ko ñuul. Teraangam amul ko weex, amul ko ñuul. Nanu ko dagg, nanu ko nangoo noonu. Ku nekk ñu nangul la la Yàlla jox, te nu dund dund wu neex, te ñu bàyyi toog ci sunu télé yi wala toog ci sunu rajo yii di wàññi cëri nit Yàlla yi ak di yokkal nit wàlla yi nit Yàlla yi cër yoo xam te ni xamoo ci dara ba ko Yàlla joxe fekke woo tenoo. Nanu yem ci li nu bind, yem ci li seeni doom yi wax ak li seeni sët wax, te muy lu wér ñu jàpp ci Sénégal jëm kanam. Leneen li ci des mooy Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, muy tariqa bii muy salaatul fatiha bi nga xamante ne Xasan Bisri, Xasan Bikri yàgg na dafa dugg xalwa, ñu ni 20 at yoo xamante nii génnul fi mu nekk, gisul ganaar, gisul jant, 20 ans. Ñu wan ko photocopie salaatul fatiha, ni ko coono bi nga daj ci dugg xalwa moo tax ñu jox la secret salaatul fatiha bii ni la won ko, kii nag moomuloo ko, boroom a nga ñëw muy Seexuna Tijaani, sët lay doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu bii moo ko moom. Waaw, amara nabi imaamuna bi tanazzuli, moom la si Haj Malik wax. Seexuna Tijaani Yàllaa ko désigné, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko désigné ci ndigal suñu borom. Mu ne ko in kuntu baaban li najaati, su fekkee ne mën na maa nekk sauvetage ku jàpp sama wird mën naa ko jël. Moo tax la huwa damaanun min al muxtaari mustamil bi shi'ati xaasaha yahwaaw man haaw ci innal manaayi la. Kon salaatal Faati, benn peru salaatal Faati fidyatun minan naari, jot la ca safara. Yii nag sunu mag ñi loolu la ñu am, lii sunu mag ñi loolu la ñu am. Seydina Limaamu ni mën a démb mën a tey, ku ne ak la la Yàlla jox. Xam lu am solo mooy kenn ku ne nangul la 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 Yàlla jox, lu tee nga bokk fa nga bokk, te yéene jàmm, yéene mbaax. Fa nga bokkul nga yéene fa jàmm, yéene fa mbaax, ni nga yéene jàmm ak mbaax fi nga nekk. Bu ko defee rek jàmm ne ñooy, bu kenn wàññi ci rub kenn, bu kenn génnee kenn, bu kenn mere kenn, bu kenn wutal wàllu aw noon. Wàllu yi nañ jóg seen diggante, na leen maandu ci diggante wàllu Yàlla yi, nit Yàlla yi nañ génn seen diggante. Baax na, nit mën nañ cee yàqoo de. Teey leen xale yi, teey leen boroom xam-xam yi, teey leen, ne leen teey ci nitu Yàlla yii. Yàlla bëggul ko laal nitam, Yàlla bëggul ko xas ak nitam. Te léeg-léeg nga bëgg a xas koo xam ne xamoo fu ko Yàlla teg, xamoo ban cër la taxawee, xamoo ban martaba la taxawee, nga laal ko rek yàqule àdduna ak alaaxira. Teewul nga yem ci sa la nga jàng rek, xaalaa xiilaa wa man naqasa wa saada, yem ci rek. Te kilifa goo gis jox ko cër, wàccee ko wàcce waayam, dégg koy loxo, ñaanal. Soo ko mënta ñaan lu sax itam ormaal ko rek.
Ormaal ko rek, sukkur te yóbbu say wóom. Waaye taxaw ci télé yi di yokki cër ak a wàññi cër, di xas mag ñeek a guñ cëti, teewul sëñ Bàmba li mu am. Toog ci télé di wax ak campagne taxul mu yokk, taxul mu wàññeeku. Alaaji Maalik li mu am, toog ci télé di yokk ak a wàññi taxul mu am, taxul mu wàññeeku. Maam Ablaye Ñas noonu, maam Amar Ndak Sekk noonu, Cheikh Omar nag moom wax moo xam moom kooku moom moo tabaarkalla. Maba Jaxu ana ñu doon jiyaar, ñun fu nu jiyaar, ñun fu nu toj fenn, ba pare bëgg a toog ci télé yi rek di yaakaar ay 4x4, di yaakaar ay kër, di yaakaar ay xaalis. Te boo bëggee li ci poosi nit ñi, billaahi da ngay tarxiis. Ndax jàpp nga ne tànk nit ñi daanuñ ba xalanku, lu ñu la jox li ñu la war a jox, li yàlla rëdd ci sa jéeñ war la koo jox. Soo tëddoon sa néeg sax te muy sa wërsëg, billaahi yàlla dina la ko jox. Kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Kon boo xasee ba toog ci plateau, toog ci télévision, na nga ragal yàlla, xam ne sa bàmmeel nga tiim. Waxal loo xam, waxal loo maîtriser, waxal loo xam ne bu la malaaka laaj ne lii nga doon wax foo ko teg, nga mën a indi preuve ak argument. Boo xasee ba nekk mu kalaf, da nga am loo jomb. Ne leen moytu ndug télé yii, mu ne leen moytu ndug télé yii, plateau yi nañ ko moytu tey wax loo xam. Baax na daal, baax na daal. Ndeysaan ñu suul, ndeysaan ba suul Hamza, ñu muure ko benn mantu. Tabaarakallaa, bu ñu xëccee bopp bi rek yeel yi génn, bu ñu xëccee yeel yi bopp bi génn. Jullit yépp jooy, amu rasulullah laa najidu lahu sawbun. Bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuñu sax mbubb mu jot mu ñu ko mën a sànge. Yonent bi naan bis dana jot àdduna bi yépp fëx di ñëw fii, ñëw fa am sa tëdd di ko siyaare, te bu ñu fi ñëw duñu fa bëgg a jóg. Lépp luy ñor ci àdduna bi, lépp luy teraanga ci àdduna bi, képp ku baax ci àdduna bi, bis dana jot nga ñëw fii di seet si Hamza, di ko siyaar si, moo ko Musab ibnu Umayr ak saxaaba yi tëdd fii yépp, nga xamante ne mat nañu 74 ay saxaaba. Bi ñu ko robee pare nag, Safiyatu ñëw, waa Ansaar ne déedéet, mbirum jigéen la, tey bëgguñu jooy yi yokk. Yonent bi nag bàyyi leen ko mu ñëw. Safiyatu ñëw, ndeysaan, toog ci yonent bi bu xoolee yonent bi rek daal di jooy. Yonent bu ko xoolee rek daal di jooy. Ba yàgg Safiyatu ñëw. Tabaarakallah, nii la Uhud mujje. Waxoon naa leen démb la nga xamante ni moo ca mujjoon ak ba mu ñëwee Medina, ree yañ ko doon reetaan, xaqataay yañ ko doon xaqataay, te yépp ci mbon rek lañ ko teg ak kiñaan ak soxor. Waaye mbokk yi, ci tënk ñu jàngat tuuti rek waxtaan yi ñu doon waxtaan léegi ci koor gi, ci ay points yu temps fort yu ñu mën a jàngat ci liñ doon waxtaane. Xare bii ma doon wax ci digg muy xare Badar, jàppaleen ni ci digg koor gi lañ ko doon defe, 17 jours, 17 fan, fekk nit ñi woor nañu ba seen yaram yi commencé sonn. Xare bu toll noonu di première guerre mondiale, ñu attaqué ko, ñu mën ko song, song ko, song ko ba am ca ndam, malgré xiif ba ñu xiif, coono ba ñu sonn, mar wanu mar, kilomètres ya ñu dox yépp ñu dox ko, ñëw affronter am mbooloo moo xam ni ñoo leen ëpp ñaari yoon, 700 fas, maanaam 1000 fas, ku ne yor ay ngànnaay, jàkkaarloo ak 313 personnes, te 313 personnes dàq leen. Man la foofu ndimbalu yàlla ñëw na, waaye nag détermination ak pas-pas ñëw na. Kon jullit yi bu ñu amuloon pas-pas, amuñu woon jom, amuñu woon fulla, amuñu woon lu ñu bëgg, mën naa la kon li ñu bëgg duñu ko am ci yahud yi, ci yéefar yi. Nga gis nam ni beneen njàngat bi nga xamante ni mën nañu ko jàngat mooy ñu jàngat ci muhaajiruna yi, ñi nga xam dañu gàddaay, bàyyi seen kër, bàyyi seen alal, bàyyi seeni doom, bàyyi seeni jabar, bàyyi lépp, tëj sa kër, def directement dem Madina Munawwara, fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tumburanke, tànki niin, amoo néeg boo tëdd, amoo dara ngir yàlla ak lislaam. Dama ne yow tam kuy seet gor mën na laa jàpp. Nga gis ne kon ñun mbooleem.
Képp ku gëm war ngaa góorgóorlu te xam ni lislaam war na laa jaral loolu. Lislaam war na laa jaral nga ñàkk sa mbubb, war na laa jaral nga ñàkk sa kër, war na laa jaral lépp. Ndax tey lislaam a la teral. Ku ñu fi tudd tey lislaam a tax. Tey lislaam ku mu fay kenn dootu la fàtte ba abadan. Loolu moo dal muhaajiruna yi, bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi seen alal. Xoolal rek Abdurahman ibn Awf, kere ba muy ñëw ñu karka ni ko doo yóbbu mbubu, doo yóbbu xaalis, doo yóbbu dara. Mu bàyyi leen ak yépp ni cundung ba ñu xool dàll yi mu sol muy dàll yu baax, ñu ni ko wacc fi dàll yi, mu simi dàll yi jox leen. Moo tax kere ba mu egsee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko gàttandu ni ko rabi xal ba yow, Oustaz Alioune Sall ndeysaan, rabi xal ba yow, li nga ko jënd jar na ko, li nga ko jënd jar na ko. Alali àdduna ja nga bàyyi, poñxatu àdduna ma nga bàyyi, dëgmal yàllaa ko yonentam, li nga ko jënd jar na ko. Shuaybu Ruumi moom itam noonu la, li nga ko jënd jar na ko. Waa mbokk yi, kon lislaam war na nu jaral lu nekk. Kon ñi am alal nanu bàyyi xel seen bopp, xam ni alal du faj dee mukk, gàcce rek lay faj. Te jubóog sa borom war naa jar nga ñàkk sa dërëm yépp mu jeex tàkk nga jubóog sa borom. Loolu c'est très important. Loolu daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon il faut que ñun ñëpp ñu d'accord ci ni alal fajul dee, gàcce rek lay faj. Soo amee xaalis gis ni sa mbokki jullit yaa ngi sonn, taxaw ci. Soo jëlee kaw Abubakar Sadiq, Abubakar jeexalul dara, am na kër, am nay doom, am nay bitig, am nay giléem, am nay xar, am nay nag, jeexalul dara. Waaye Abubakar moomu dafa jëloon alalam di jënd ay jaam, di libérer ay prisonniers, nit ñu ñuul ñi, doxandéem yi, ñi nga xamante ni amuñu dara. Abubakar jege leen, te notable bu toll ni Abubakar Sadiq. Xoolal Bilaal li mu daj, Abubakar moo ko libéré. Dañu ko tëral ci naaju tàng wi di yeew ko, teg ko ay xeer, naan ko weddil Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu naan ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad, ba dara su may dee. Abubakar yem ci ni ko xalaf, yaa soxor ci waaju, yaa soxor ci doxandéem, yaa soxor ci néew ji doole. Kii bu fekkee soxlawuloo ko teg ma ko jaay. Mu ne ko xaj bu bon bi lu ma koy doyee? Mu ne ko jaay ma ko bokk. Mu ne ko jox ma njëg. Par exemple mu tudd ko bu doon ci jamono 100 000, Abubakar ni dinaa la jox 200 000. Mu ne ko nga ni, mu daal di teggi xeer bi parce que bëggul nit ñi di mën ko indi gaaw, indi indi indi, non non comment indi. Abubakar waññi xaalis ba teg ci loxoom, yewi Bilaal. Bilaal wëlbati ko topp Abubakar bëgg a dem. Abubakar ni ko demal sa yoon, bul ma topp, goreel naa la bis ni ki tey, sañu ma la yónni, sañu ma la liggéeyloo, samay doom sañu ko ci yow, kenn sañu ko ci yow, goreel naa la. Bilaal noonu la gore. Ku def loolu Abubakar Sadiq. Nga xool Abubakar Sadiq, préparation yoon wi bu ñu jógee Makka jëm Médine, lépp Abubakar Sadiq moo ko préparé. Moo waxtaan ak doomam ju ñu Abdullahi ibn Abubakarin, moo doon ñëw di fanaan ci ñoom, bu xëyee dem te dëkk ba dëglu ba xam luy lan waa Màkka di def. Asmaa bint Abubakarin moo doon indi añ yi. Amir ibnu Fuhayra moo doon sàmm xar yi. Ñoom ñëpp Abubakar moo leen yilif, préparé leen. Abubakar moo préparé ñaari giléem yi ñu war, bu doon ci jamono nga ne ñaari 4x4 ñu yef ci seen bagage yépp. Abubakar moo ko préparé, wut ay guide. 3 fan yi am ca pax ma yépp Abubakar moo ko piloté. Foofu mbaax fa la mën a yem. Ba pare yónni doomam nag ni ko alal jama bàyyi ci kër ga, demal nga indi ma lépp, bu fa dara des. Mu indi lépp. Bu ñu war a jënd jaam ñu jënd, lu ñu war a jënd Abubakar moo koy jënd, bu ñu war a jënd ariche wala boog lu ñu war a yiiroo wala lu ñu war lépp Abubakar moo koy jënd. Taqoog Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba bi ñu eggee Madinatu Munawwara, Nit ñi xamewuñu Abubakar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ni ñu nuroo ak ni ñu tolloo ci taxawaay. Ñëpp naan kan moo ci yonent bi, kan moo ci yonent bi. Abubakar ne ñoo ket jóg jël mbaar bi, parasol bi, tiimale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon waa Madina xam ni kon kii yor parasol bi mooy Abubakar, ki ñuy muural mooy sang bi, mooy sëriñ bi, kooku mooy sang. Omar ibnu Xataab, nga gis taxawaayam ni mu mel ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dëggu. Saa boo xamante ne nii mbir am na, Omar sañ na wax xalaatam à tout moment te du vexé kenn. Luñ fa mën a jànge mooy ñu xam ni nekk kilifa dëgg la, waaye nag bu fekkee Yàlla dafa wax, mu ne ko bu fekkee li nga wax ni Yàllaa ko wax, dégg naa, topp naa, laa ci am. Bu dee yaa ko wax na nga xam ne plan ak stratégie la, mën nañu partager idée. Nangam laa ko gise woon man, nangam laa ko gise woon, nangam laa ko gise woon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxaqu ma Omar haysu kaana. Omar ngeeg dëgg fu mu mën a nekk, Omar ngeeg dëgg. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ma Yàlla yónniwul woon yónni Omar. Yooyu yëpp tabaarakallaa muy ay valeurs yi Omar. Omar bi muy ñëw boo jullit nekk nañu 39 personnes, Omar moo leen yóbbu 40e. Tey Omar ñëw na deuxième xalif Rasulullahi sallallahu taala wa sallam, te fit ak fulla ak Pastef moo ko may. Nga gis ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam yi Yàlla yónni ci ñu nit, am na lu ñu mën a jàngat ci moom. Kilifa gu mat kilifa la. Keroog bi nga xamante ne nii am nañu defet ci ndigal li nga xam ni moom la joxe woon ni bu leen wàcc ci montagne bii, te ñu wàcc te yéefar yi jekku leen di leen jëm ay fett yu metti te saf. Keroog ba mu meree dafa ne leen garaawul, ñàkk nañu combat bi mais ñàkkuñu guerre bi, dellusiwaate leen ñu préparé waat pour beneen yoon, mais bu beneen yoon bu ma leen digalee na ngeen jaar fi ma leen digal. Sunu borom daal di koy wàcce alquran, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum wa in kunta faddan xalisa alqalbi lan faddu min xawlika, kon waafa anhum wa shawirhum fi l amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Sunu borom ne ko jërëjëf, nii laa ko bëggee, moo tax ma yónni la. Ba fi nekk di fuñ fu nekk ñàng-ñàngulu dañuy dem bàyyi la fi. Kon nag diisool ak ñoom, xam ni njuumte la, waaye nag jëlal précaution, del diisoo. Boo diisoo te ak ñoom ba ku ne wax la la mu xalaat, su dëppook li nga xalaat defal te wéeru ci man, su dëppoowul ak li nga xalaat seetal yow li nga xalaat, coppati la nga xam ne jàpp na ne mën na laa dimbali, nga wéyal te wéeru ci man. Du ma fal mbii fañ, du ma jiital mbii fañ. Waaw kañ, ku jiitu ko da ngay am fit, ku jiitu da ngay am fulla, ku jiitu da ngay xam ne yaa jiitu. Waaye jiitu ba pare taxaw ci ginnaaw, ñemewoo dem, doo dikk, lu ñu wax nga mel ne am nooy ñooy déglu di hésité di miim doo non, loolu njiit du ko def. Ku jiitu Yàlla la gemb, taxawal am fit, jël li nga moom, osé taxaw carrément. Loolu dañ koy séntu ci mbir moom la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko boo concerté ba pare jëlal décision te dem te wéeru ci man dara. Kon mën nañ jàpp loolu ci moom. Gis nañ tam bi nga xamante ne xaañ nañu ko ba dóor ko xeer, jam ko fitt, dóor ko xeej, mu daanu surux, mu xund la ne kayfa yuflihu qawmun fa'alu haza bi nabiyihim wa yad'uhum ila Allah. Xeet wu def nii seen seenub yonent te woowewu leen lu ne kay leen jëm ca Yàlla, naka ngeen mën a duggee àjjana, nu ngeen mën a texee? Sunu borom ni ko laysa laka min amri shay, loolu sa yoon nekku ci. Àjjana moom sa yoon nekku ci, ça m'appartient, sama mbir bopp la. Taxawal te dëgër rek. Am na yonent yoo la jiitoon ba leen reyee mu jël fenn, kon taxawal te dëgër. Ah, kon xoolal loolu. Macha Allah. Nga gis ne kon Yàlla corrigé na ko foofu. Li muy baax baax, li muy gën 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 bindeef, gis nga Yàlla da koy corrigé. Kon amul kenn ku jomb corrigé. Sëñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu taala, dégg naa bi mu toogee ci xilaafa gi, dafa toog ab diir nit ñi gisuñu ko. Am mag ñoo ne Mbàkke ñu ne dañu xaw jaaxle ndax jotaay Sëñ Fallu bi nu miinoon de ak bi nga ñëwet ñu doon séentu loolu dem nañ dem ba ay fan yi mënuñu laa gis. Sëñ bi ni leen waaw, maa ko def exprès ndax barab bii ma toog ku fi mos a toogee niiw na booy dégg dëgg. Waaw, doo dégg mukk ku la wax ni nii déet mbaa waaw waaw rek. Ma dem ci alxuraan mi nga xam ne nag moom amul kenn ku mu dul wax sa bopp. Ma dem ngir bu ma bëggee dégg sama bopp ma dégg alxuraan. Ku bëgg a dégg sa bopp rek jàngal alxuraan. Ku bëgg a dégg sa bopp jàngal alxuraan. Alxuraan mii fu nu ko jànge L'islam sax laay wax, fu nu ko jàngee rek am ñu mer. Ay jàngal Alxuraan ba pare kenn merul, kenn gisul sa bopp, waxoo ko ni nga ko war a waxee. Waxee ni nga ko war a waxee mu am faw am ñu mer, faw ñu gis seen bopp. Kon nag yi fi àngoog keroog bi nga xamante ne rey nañu Hamza, dafa daan ni ñi def nii sama baay bi day, su ma leen jàppee dinaa rey ci ñoom 30 jàmbaar. Sunu borom ni ko déet déet nag, yónni woon kat ngay def vengeance di fa yonte 30 jàmbaar. Wasbir wa ma sabruka illa billah, muñal muñal, lu la tee muñ, man dama laa yónni pour ngay fayantu, te sax yow kenn lañ la reyal, soo mënta muñ kii reyal kenn. Fa in aaqabtum fa aaqibu misla ma uqibtum bi, suñ leen loree te mënu leen a muñ, ngeen seet kemtalaan lañ leen lor ngeen fayu loolu. Anna nafsa bi nafs wal ayni bil ayni wal anfi bil anfi wal sinna bi sinn ila axiri. Walakum fil qisas xayaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku rey nit nañu la rey, bakkan bakkan kay fay, ku tuur bët nañ tuur sa bët, ku damm bëñ nañ damm sa bëñ, ku dagg nopp nañ dagg sa nopp. Ba pare mu ni bu ngeen ñëwoon fayu kon ba tey di ngeen dund dund gu neex, kon na leen fayu. Ma ngoog. Waaye mbokk yi, lislaam noonu la mel. Xoolal Jaafar ibn Abdul Mutalib ba nga xamante xare Mu'tata moom lañ daggoon ñaari loxoom ya, te yàlla soppi ko ñaari loxo yi urus, muy ànd ak malaaka yi di naaw di dem. Xoolal Musab ibn Umayr mi nga xam ni moom it tabarkalla xale bu góor la woon, yaayam génnee ko kër ga mu dem jàpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tey gis nga fa mu tey ca champ de bataille ba tey àdduna bi di tudd aw turam. Ana Yaasir, fasbir ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Ana Ammar mi doon baayam, mi doon doomam di taawam. Ana Sumayyata mi nga xam ne mooy jigéen jëkk a martyr ci l'islam, joxe bakkanam l'islam, jigéen jëkk a dee, jigéen lañ ci jëkk a tuur deretam. Ana Bilal ibnu Rabah, et cetera et cetera et cetera. Ana Hamza fu mu daanu ci champ de bataille, rey wu ñaawoonu ko rey, luqati bët yi, dagg làmmiñ wi, dagg nopp yi, li rafetoon ci moom lépp ñu dagg ko, xar dënn bi, xotti ko, génnee res wi ak foie bi, téye ko ba pare bëgg ko yëy, bëgg ko wann. Tabaarakallaahu, tey ñoo ñépp amuñoon vie de famille. Jabar du leen gàllankoor, doom du leen gàllankoor, alal du leen gàllankoor, parce que ku taxaw ci champ de bataille fas yéene xeex di xalaat ni ndaw sama war a takk, wala sama bâtiment ba war a taxaw, wala sama terrain bi nu ma koy tabaxee, doo liggéey l'islam. Tant que yaa ngi am sa intérêt bopp teg ci sa wet. Te seytaane noonu lay gàllankoore nit, seytaane noonu lay gàllankoore nit. Waa sa doom ji nag, waa noo koy def, waa sa jabar ji nag, waa sa kër xanaa doo ko àggale, waa nangam nangam nangam, ba ci ñiy joxe. Saa boo xamante yaa ngi bëgg a dimbali li Iblis noonu lay def. Ustaas yi day bu dee ñoom ñëpp nga bëgg a dimbali di nga ngiroo de, ustaas yi lépp xaas de, ustaas yi day oto rek la ñuy dawal, ah ustaas nangam xanaa gisoo li ñuy sol. Sëriñ ku ko ñee doo ko dimbali. Mi ngi mel nag nit ku am jabar, boo ñee sa jabar doo ko dimbali, ku ñee sa jabar doo ko dimbali. Waaw, bu dee nga am jabar muy liggéey am teraangaam, nga luqi sa bët teg ca la muy am. Bu ndox ñëwee nga duus duuslu, bu courant ñëwee nga duus duuslu, teraanga ji ñëw nga di ko ca xaar, jël sa bët teg ca la mu am, da ngay mujj doon aw wujjam te yaay kilifaam. Moom la ñu wax ne kilifa ku ko ñee doo ko dimbali, sëriñ ku ko ñee doo ko dimbali. Gis nga li ñu naan def rek bu njëkk, ustaas yi de seen traite wàcc na, ustaas yi de seen traite ñëw na, moom koy koor gi moom ah conférence yi nangam nangam, anamu tey kan nga dégg benn ustaas nga dégg rek waxam feeñ ci ni ñàkk naa dara wala manqué naa dara. Moo tax l'islam bu lay yar doo demee intérêt, doo demee intérêt, demee intérêt ku l'islam yar doo demee intérêt, da ngay dem rek te yàlla tax, dem rek te yàlla tax, lu waay di def te yàlla tax, yàlla dana la ca fekk incha allah, bala nga la nga bëgg lépp di nga ko am. Kuy dem nag ngir intérêt nag, bu intérêt jeexee nga dem sa yoon, boo gisee lu gën a duun li nga yoon nga dem sa yoon. Mu ngoog. Kon nag yi fi ngoog, loolu moo doon jàngat bu ndaw bi nga xamante ne rek xalaatoon nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla tànnal ko milieu bu riche boo xamante ni tànnal na ko yaay ju baax. Yaay ji mi ngi tuddoon Aminatu. Amina di firi confiance, nga xamante ne mooy yaay ji mooy Amina, jigéen ju ñu wóolu, jigéen ju am confiance ci boromam, am ku jëkkëram am confiance ci yow, muy Amina.
Baay bi tudd Abdallah. Abdallah di symboliser jaam, jaamub Yàlla, jaamub Yàlla muy Abdallah. Xalimatu Saadiya moo ko nàmpal. Xalima di indi tey, lucidité, dal. Kooku mooy Xalimatu Saadiya. Mu nàmpandoo ak Suwayba. Suwayba bokk nañu ko ñu ko nàmpal, di firi tuyaaba, yool. Noonu la ko Yàlla tànnale milieu parental ak maternel. Mu màgg, Yàlla tànnal ko jabar ju baax, muy suñu yaay Aïcha Khadija, muy femme jigéen ji gën a riche ci Màkk, jël lépp ni ko yaa ngi noonu. Tabaarakallaahu, tànnal ko ay xarit ak àndandoo. Abubakar ñëw taxaw, yor alalam, di kilifa, di mukallaf, yéene ci moom lu nekk, néeg ci moom lu nekk. Omar ñëw taxaw, di borom fit ak fulla. Ousmane ñëw di borom kersa, di borom alal. Seydina Ali ñëw na, ñii ku ñu dar loo bëgg Yàlla defal la ko. Moo tax réussir na ko au bout du 23 ans ci la adduna bi yëpp di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp nag, di leen gërëm, di leen wax déwénati, kullu aamin wa antum bi xayrin. Yal na Yàlla sàmm na ngeen si déwén. Su ko defee kon ñu teg foofu suñu baaraam rek, incha Allah, di leen jox rendez-vous ca kanam tuuti. Oustaz Alioune Sall dinañu tafsir bi. Kon su ko defee ñun tam daa ñëwaatee ci guddi pour tàggowaat ak yéen ci gunge koor, incha Allah. Ñu teg foofu suñu baaraam ba déwén ak jàmm. Waaye nag dinañ continuer émission yi ajjuma ju jot, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, 22h30 ba 6h du matin. Bu ko defee bëccëg bi daa ñëw ak yéen ci jaar-jaar yonente yi ñu daan def ak yéen, fa ñu tegoon suñu baaraam ñu teggi ko, fas yéene jëmaat ak yéen ak déwén. Yal na Yàlla defal tawfiq, yal na Yàlla defal tawfiq, defal ñu mucc zaahiran wa baatinan. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule, Yàlla bu kenn wuute déwén, ànd ak wér ak wérle bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi, Pape Abdoulaye Dieye mon ami et frère ci technique bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, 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 wa rahmatullahi taala wa barakatu.